Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di sant Yàlla, di dolli sant Yàlla ci rupture bi nga xam ne am na ci réew mi ak changement bi ak justice bi ak li nga xamante si nii mi ngi koy lijjanti. Ku ne xam na ne réew mu am justice moo neex, réew mu am justice moo neex. Tey jii dafa am projet boo xamante si nii dafa doxoon ci diggante sunu sëriñ, Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, ak ku ñuy wax Fallou Ndoye. Yoon nag daan kii ñuy wax Fallou Ndoye 3 weer yoo xam ne benn weer bi lay tëdd ci kaso bi. Daan ko ne ko na nga fay Sëñ Basiiru Mbàkke mi 2 million, fay état bu Sénégal 20,000. Ma ñëw nag wax sama sëriñ ne ko ginnaaw bi yoon doone daanee Fallou Ndoye ba pare, man xam naa ne Fallou Ndoye mënulaa fay 2 million, donte Fallou Ndoye du ab patriote, ndax boo xoolee photo profilam, ministre Ndeye Saly Diop la ci def, waaye boo xoolee ki nekk ci ginnaaw photo bi, moom la ñuy wax Serigne Modou Mbacke Bara Dolly. Yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko xanaa. Ah, Fallou Ndoye nag dafa am loo xam ne damaa jàpp ne danga ko réere mbir, muy Sénégal dafa am justice, am cybercriminalité, ñu xarañ lool, te am loo xamante si ni état bu Sénégal moom moo pare pour régler ko, muy ay cas ñi ngay gis ñu di ko def, muy ay ñoom Adamo ak Kaliphone, ay ñoom Cheikh Ahmed Cissé, dañoo nekkul fii ci Sénégal. Mais Sénégal moom, justice Sénégal mayul kenn, mayul kenn kuy dugg ci vie privée jàmbur, di xawi sutura, di woote ay nit, di leen enregistré, di ko dugal. Loolu justice da koy aaye. Beneen bi topp, kenn ku nekk ci ñun war a bañ nit toog di la délégué kombaam wala di wax ñu di def loolu Wolof Njaay di wax yóbbante galgal. Bul nangu kenn ku la yóbbante galgal. Fallou Ndoye, da ngaa juum. Gis nga, nit su amee ak nit problème, lum la mën a fay ci àdduna ak loo ko rus rus, bu la waxee xasal ma diw, bu la waxee saagaal ma diw, bu la waxee wool ma diw, enregistré ko, lànkal, bañal, justice da koy aaye. Loolu xoola, bu ci rus kenn, bu ci rus kenn, même sa yaay bu la ko santee ak sa papa, ne ko papa wala nga ne ko yaay, wala nga ne, wala bu dee sa sëriñ nga ne ko sama sëriñ, lii yoon da koy aaye, te bu may tëdd kaso doo ma tëddle. Fallou Ndoye ci kaso bi la tabaskee, ci kaso bi la tabaskee. Ki ko yónni demul tëddale ko ci kaso bi, te 2 millions yi ki ko yónni du ko fayal. Ku am sa problème, am sa combat, demal nga xeex ko, te ngeen bàyyi doomi jàmbur yi ngeen di tayle. Yéen xam ngeen ne sénégalais yi dañoo bëgg xaalis, ñu ci bëri dañoo bëgg xaalis. 20,000 dong koo ko ci fay ne ko enregistré ma nit, mu enregistré la ko. Loolu justice da koy aaye, te justice doxoo tut nam daan doxe. Waaw, kon Sëñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, maa ngi lay ñaan Fallou Ndoye mii nga jéggal ko te Yàlla tax, ndax koo xam ne dem na ci kanamu yoon wax ne dafa juum, réccu, kon kooku jàpp naa ne mérité na clémence, njéggal. Man xam naa ne dafa juum, te jàpp naa ne su génnee dootu ko defati. Mais wenn weer wi xëy na lee mu jeex, ndax fa la tabaskee, waaye 2 millions yi jëpp ma ne mën na la koo fay, te bu la ko fayut dañ koy jëli dugalaat ko ci kaso bi. Te loolu jàpp naa ne baaxut ci moom, te jàpp naa ne ba nga koy yóbbu ci yoon it loolu taxut woon, waaye taqal as gor su set wicc moo ñaaw, moo rafetut. Ba pare di manipuler ñi ko yónni, continuer di manipuler, di bind ci réseaux sociaux yi ne dañoo pelante Sëñ Bassirou Mbacke Xaadim Awa Ba, te dara du ci dëgg, lépp doon faux. Man bëgguma nit kuy utiliser nit. Man samay rab mooy bañ loolu. Nit kuy utiliser nit, samay rab moo ko bëggul. Man dama bëgg nit bu fekkee da ngay affronter nit, nga am fit jàkkaarloo ak moom, ngeen jëflante lu ngeen bëgg a jëflante.
Ba fu ngeen bëgg a dem ngeen dem fa. Mais gone yi nga xam ne amuñu doole, yoruñu dara, soo leen jàppee seeni mbokk ñooy jaaxle di wër fu ne di jéggulu. Ñooñu ñun tamit nañ am fulla buñ nangu di xeexal kenn ab geeram, parce que lii mënoon naa ñàkk. May continuer di jéggulu, di ñaan sëñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba nga jéggal sëñ Fallou Ndoye mii te Yàlla tax. Maa ngi la koy ñaan bu wér, parce que li ci ëppoon solo mooy justice tranché. Bu justice tranché nag ba jox la dëgg, yaakaar naa ne mbégte boobu rek doy na sëkk. Waaye di waxaat rek, bàyyi leen di yóbbante gone yi galgal. Justice Sénégal bii dafa changé, rupture moo am, changement moo am. Justice nekkatul luñ teg conco. Gaa yi yoratun valable di ko doxe nu mu leen neexee. Déet déet, ay cas ay yooyu gaa yi nekk bitim réew de mën nañ koo def mu jig leen, te ñooñu sax jigu leen, ndax yor sa réew war fee dugg, mënoo fee dugg ngir lan nga def? Dangaa xaw wi sutura nit ñi, ndax boo fi duggee caabi féttale ginnaaw. Li ci jig ñoom aadamoo ñi ci biti jigu ñi ci biir. Ñi nekk Sénégal nekk ci internet bi nañ xam ni ñuy doxe, xam ni ñuy waxe, xam fi ñu teg seen tànk. Di ñaanal sëñ Basiiru Mbàkke, di ko ñaanaat bu wér a wér mu jéggal Fallou Ndoye ndax juum na.